Naa ne ndam gënu koo rëy ci l'islam, waaye yokkute it gënu koo rëy ci l'islam. Kooka nag Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah mi nga xamante ne moo fekkoon sëñ Cheikh Ndigal ca Njàmbur Siin, booba dara du dara, sareetu fas amagul ci zahir, sareetu mbaam amagul ci zahir, étage tabaxuwul, oto amul, dara amul. Mu ne sëñ Cheikh, def naa la ngay Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah bis ni ki tey, taal naa la lamp, nga doon lamp ci xeetu séeréer, te dootoo fay ba ilaa yawmi din abadan. Te bisa ngi ñëw, adduna bépp danañ xam ne séeréer yee aye. Waaye defe naa ne loolu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah defoon, def ko atum 89, loolu defe naa ne 1989 ak léegi yàggul dara, ndax matagul 40 ans. 2029 lay mat 40 ans. Léegi nag ñi ngi ci 2023, doole gi day nii car macha Allah, wax ga feeñe nii car macha Allah. Kon xam nañ ne balaa ñoo yegg 40 ans, ba yegg 100 ans, ba yegg 1000 nangam temps de année, defe naa ne danañ xam ne Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah amul morom. Waaye Yàlla nag baddil na xeetu séeréer ngeneen loo xamante ni fu ab séeréer nekkati tey di sonn, wala ngay manqué l'islam, wala ñu lay sonal ci mbiru l'islam, da ngaa wuy jiwul sa borom. Kuy sa borom? Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. Kan la def mu nga doon maanaam nga war a topp ci gannaawam di ko liggéeyal ba mën a am ndam ci l'islam? Kooku moo di Serigne Cheikh Ndigal Sène. Kon nag maa ngi woo doomu séeréer yi fu ñu mën a nekk ci adduna bi, bu ñu tardé, bu ñu dof, bu ñu tardé te bu ñu dof, nañ wuy si Serigne Cheikh Ndigal Sène, mu yeggale leen ci jëmu ju sell ji nga xamante ni moom lay sam Yàlla samp ci xeetu séeréer di Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. Kon sëñ Moustapha, dañuy yemalewaat foofu kaddu yi rek ba mën a demaat ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Kooku ngeen di gis mooy Cheikh Mouhamad Lamine Bara Ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, ñëpp miin ko, waaye mu nekk ci liggéeyal Serigne Cheikh Ndigal Sène anna alayli wa atrafa nahaar, doon jàmbaar joo xamante nii daa jël ak njureelam jaay ko jënde ko ak taalibe. Waaye Cheikh Mouhamad Lamine Bara, bëggoon nañoo xam ba tey maanaam liggéeyal Serigne Cheikh Ndigal Sène lan la mën a def ci doomu aadama.
Waaw sëñ Moustapha, question bu am solo.
Parce que da ngay woo nit ñi pour ñu ñëw ci liggéey bi.
Waaw kay.
Liggéey bi lu mu mën a jural nit ñi?
Te loo war loo wax war ngaa génnee ay preuve. Yow preuve yi nga bëgg, ci preuve yi nga bokk. Keneen ak keneen ku mel ni yow ci preuve yi la bokk. Xanaa wax ji sax leeral rek lay doon. Waaye adduna bi xam nañ njëriñu sëñ Ismaïla, ndax mooy fekk mbërum làmb koo xamante ne du dara, mu ne ko bàyyi, bàyyil caaxaan, seexal ko, samp ko cim dëkk, daara ya taxaw, jumaa ya taxaw, not ga di jib, alxuraan gi di jib, xasida gi di jib, ñooñu di not, di jaamu Yàlla, di jàpp, di julli, di woor, di nat asaka, di dem Makka. Man mii dem naa ba ñëw ci xale bu ndaw. Ak keneen ak keneen nag ku mel ni ñun, koo xamante ni sëñ Cheikh Ndigal da koo fekk mu doonoon ab walaakaana, mu soppi ko def ko ab waliw. Defe naa ne kon kooku boo demee ca Ndakaaru, lam fa def ci sama jëmm ji woor na àdduna. Bëgg a jàpp ci lu Yàlla bëgg, kaay wuy si sëñ Cheikh Ndigal. Kooku diine kese la buy dox te raxul dara, daray caaxaan raxul ci moom. Mooy wax ne kuy sàcc wala ngay fen wala ngay njaalo wala ngay naan sàngara wala ngay mooy Yàlla, yaa ma jàpp waaye man jàpp ma la, te yomal xiyaam du ma la gis, du ma doo ma gis. Nee na man daal diine rek, jàpp, julli, woor, nat asaka, charia xaqiqa bu wer peng, joxe addiya. Kon ci loolu lañ nekk, looloo ñu tax a jug tey. Fii may wax ak yow damaa woor, yow da ngaa woor, ñii ñëpp dañoo woor, te teewul dajale na ay millions yu dul jeex di ko yóbbu sëriñam. Loolu kon boo ko tekkee ci alxuraan, inama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wala indahu ajrun asim. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min asabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum ta'malun. Ci la sëñ Cheikh Ndigal nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci loolu la
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon gis ngeen Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngi noonu. Kooku mooy sëñ Cheikh Ndigal Sène. Moom daal li ma woote mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Bu leen tooñ te ku leen tooñ ngeen jéggal ko. Damay faral di wax ne rek, wax na ko léegi, sëñ Cheikh Ndigal mooy fekk ab wayu def ko maanaam mu doon ab wàlliyu. May wax ni sëñ Cheikh Ndigal mooy fekk koo xam.